Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu bu baax a baax, dellu rafet lu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañ koy tàmbalee ak patrouille bu brigade Nianing. Ci ay boori 3 heures du matin kon ci la ñu teg loxo ay doomi aadama yoo xam ne ña nga woon ca plage bu club Àjjana. Seen bëgg-bëgg moo di dañoo bëggoon a mbëkk gaal yi dem bitim réew. Bu ñu leen tegee loxo nag, ci lañ xam ne daal gaal gi ñu jëloon kon moom moo teer ginnaaw ngelaw lu am doole lu leen sonal. Ci la gaal gi teere. Gaal gi ma nga bàyyeekoon île du Saloum guddig 3 fan jàpp 4 fan ci weeru novembre. Ba muy dem, lu toll ci 90 candidat ñoo ca newoon. Ci ñoom am na ci 36 yoo xamante ne ji kon teg nañu leen loxo. Ci ñu jàpp ne du ay sénégalais rek ca nekkoon, ndax 17 ñoo ca di ay sénégalais. Am na ca 10 góor ak ñeent, ñaari jigéen, benn mineur bu am 13 at. Am na ci ay doomi Guinée. Loole kon mu di xibaar boo xamante ne ji ñi ngi ko nangoo ci ñiy toppatoo yoon ak yoonal ci réewum Sénégal di takk der yi. Mamadou Moustapha Ba ne woon ni jamono ministre finance ak budget génn àdduna naka démb ginnaaw wopp ju ko tëraloon ca France, fa la fato. Maire bu Nioro du Rip di indi ay témoignage. Li mu xam ci moom bokk na ci yaram, bokk na it ci yaatoom. Jim Momat Ba di it frère ci ndem si yàlla Mamadou Moustapha Ba. Dañu koy teewlu moom maire bu Nioro Jim Momat Ba, ay kàddoom kii di Cheikh Diop moo ko taataan.
Wan na ginnaaw askan wu Sénégal, ginnaaw itam lu bëri ci loo xamante ni jot na ko liggéey fii ci réew bu Sénégal. Ki la yoroon gafagaay réew mi, moom Mouhamadou Moustapha Ba, daal dinay dëddu. Yenn ci ay kàddu yu seede.
Defaral na mbokkam, jëriñ na mbokkam, jëriñ na famille am, jëriñ na goxam, jëriñ na réew mi bu baax a baax a baax a baax. Te aussi ku xarañ ci lim doon def la, koo xam ne doo rus su jëree parole muy fépp nag. Gis ngeen ko assemblée, gis ngeen ko ci monde bi. Góor bu liggéey, góor boo xam ne amel nañ ko njukkal. Te ni mu demee, yaakaar naa ne dina màccal xelu nit ñi.
Bari na lu mu jot a def fii ci réew bu Sénégal, ak tàmbaleem ba fi mu egsi, dégg li nga xam ne moom moo di ministre, denc lu bëri, génn àddina itam ci ak dal ak tekk goo xamante ni ak kenn dégg ko ci lenn, moom Mouhamadou Moustapha Ba.
Nekk ministre des finances, xam nga ne homme d'état nga, xam nga li nga xam ne la Sénégal doon doxee yépp ci loxoom la doon jaar. Li génn ak lépp, budget yépp, kooku un homme d'état. Mais nag musul doon koo xam ne dina génnee benn secret, musul wax loo xam ne dina ñun ñi nga xam ne ñoo ko jege da nekk de niveau.
Jim Momad Ba frère la ci ki nga xam ne nag moom moo fi dëddoo. Mi ngi nit li fenn foo xamante ni jot na faa jaar ak jëmm ji.
Bi mu doonee xaleel, dañ ko ràññee woon ci mbaaxam, ci yaroom ak ci li muy def yépp mu farlu ci. Doon ku ñëpp doon xool ci football déjà, mu doonoon ku xarañ, dem armée di sol tenue militaire boobu noonu yàgg na ci les années 60 quelque 70, di sol tenue militaire di dem Prytanée. Dëkk bi yëpp naaw ko, kontaan ci moom. Muy àddina di dox ba mu nekk ministère des finances, def fa nag presque 30 ans, waroon na jël retraite am ren sax.
Mouhamadou Moustapha Ba mi ngi génn àddina ginnaaw bi mu làkkee 59 at. Moom mi lee daal di dëddu, yóbbu itam lu bëri ci ay secret fii ci réew bu Sénégal. Ci la jamono ñu ngi xaar li nga xam ne nag moom moo di ak néewam, daañu ko yóbbu fa nga xam ne foofee la fekki baax, mu di ca Nioro bu Rip. Foofee lañ ko fas yéene jébbal boroomam.
Cheikh Ngone Diop, keneen ku ko xam di Cheikh Ba, ndax ñoo newandoon ci Prytanée militaire. Li mu xam ci ndem si yàlla Mamadou Moustapha Ba leeral na ko. Bu weesoo xam-xam bi ma ko xamee, nangu na it ne ko bëggoon football la, te it ku ko ci yàlla mayoon la. Leneen ni mu def ne témoignage ñu àddi ci bu reportage bopp Mamadou Guèye ak Alioune Diagne ñoo ñu ko defal.
Jàngee Prytanée militaire bu Saint-Louis, Cheikh Ba ak Mamadou Moustapha Ba mu fi jóge ñoo bokkoon promotion. Ginnaaw seen relation ci wàllum liggéey yi ñu amoon, ñoom ñaar jegante woon nañ trop.
Moustapha dafa nekkoon kenn suñu nekk bu baax, nekk un ciment suñu biir. Ñu bokkoon école militaire, dem école militaire vers les années 77 ba léegi ñu nekk benn. Man nag amoon naa benn relation particulière ak moom, comme ni ma la wax, suñu famille dañ demoon ba duggante, moo tax bu metti ma lool. Daanaka démb ak tey li ma jot ci message d'ailleurs, parce que nit ñi xamoon nañ loolu, xaw ma nu mu day. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla teere ko àjjana firdawsi, ndax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla mooy dogal. Yàlla na ko njabootam, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla teel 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 ko Moustapha.
Mu nekkoon nag ku lëj ba muy dem Prytanée. Moustapha nekkoon na tamit ku jàmbaare.
Bi ñu nekkee école militaire dooru ñëw, dafa nekkoon xale bu léej. Moo tax am na ñoo xam sax bi ñu ko gisee après ak qualité yi mu am ak niveau bi mu am, xawoon nañu am jaaxle, am njàqare, parce que dañ doon noonu du Moustapha bi la nga xam ne, parce que bi mu nekkee xale dafa xawoon turbulent, waaye nekk mës a nekk nit ku baax. Yàlla dogal nag mu réussir ci école yu mag ba jaar fi mu jaar, ba li muy nekk ministre des finances, mu wane ay qualité am. Nee naa la Moustapha c'est moo doon ministre bu rare boo xam day dem assemblée, même opposition bi dañuy jug di ko tàcc.
Mu doonoon tamit ku bëgg football te xarañ ci lool, ba ñu ko doon woowee sax Bosquier.
Ndax ku bëggoon football, man ak moom dañ naan jokkoo sa chaque week-end, ñuy waxante affaire Manchester United parce que ñoo ko bokk. Bu match amee ñu waxtaan ci man ak moom. Mais li ma lay béral mooy Moustapha bu fekkoon ne âge am ren la, jamono yi ñu toll, moom mooy nekk milieu de terrain équipe nationale du Sénégal. Il était talentueux, il était exceptionnel au football. Moo tax ñu koy wooyee Busquets. Busquets bi foofu la jógee. Mu nekkoon aussi supporter US Gorée. Ñàkk nañu lu rëy actuellement au Sénégal.
Mamadou Moustapha Ba nag jóge na fi, njabootam ñàkk, Sénégal ñàkk, rawatina ñi mu bokkaloon promotion ca Prytanée militaire bu Saint-Louis.
Mamadou Gueye, jërëjëf. Dañuy waxtaanee leneen ci xibaaru timis yi, mu di accident bu am ci campagne électorale bi. Yëf yi mi nga xewee ca département bu Mbacké tey jile ay boori 3h30 ci ngoon, dafay tollook dëkk bi di Daaru Minam la ñu ne benn oto pick-up bu bokkoon ci cortège bu Pastef les Patriotes, oto ba moo daanu, moo kon këppu ba benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Am na it ñu ci jële ay gaañu gaañu. Ci ñoom nee nañu juróom-benn seeni gaañu gaañu doy na waar lool. Ñi ci jëlee gaañu gaañu ña nga ñu rawale ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Am nañu it ñu yóbbu ci hôpital Cheikhul Khadim ba ci Touba. Yoon ubbi ci enquête ngir xam ana lan moo sooke boobu li accident. Ñu dem ca Touba ànd ca ak Pambay Diaw ak ki nga xam ne moo di Talla Samb ci ay leeral.
Accident bu metti moo am ci caravane Pastef bu département bu Mbacké. Ñoom nag danoo jóge woon ci Mbacké di dem ci commune bu Darou Naïm ngir daal di fay amal seeni meeting ak seeni caravane. Ci loolu nag ci la benn pick-up daal di déraper, daal di daanu, am ko ci ñàkk bakkanam, 16 daal di ci am ay gaañu gaañu, am 6 yoo xamante ni seeni gaañu gaañu metti na lool. Ki la sapeur ñëwee nag daal di jël ki génn àdduna ak ñi nga xamante ni danoo gaañu. Ñenn ñi ñu yóbbu leen ci hôpital Cheikhul Khadim, ñenn ñi ñu yóbbu leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Gendarmerie nag ba mu defee constat yi ba pare daal dinay ubbi benn l'enquête. Coalition Pastef nag daal di suspendre seenu campagne. Naka noonu tamit coalition Ànd Nawle moom it daal di dakkal ab campagne am. Ñoom nag ñu ngi woo askan wi ñëpp daal di dem ca hôpital yi ngir maye fa deret.
Waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi, G7 di kuréel gu jaboote syndicat jàngalekat yu bari doole fii ci réew mi. Tey jii amal nañu ab janook taskatu xabaar yi. Am na dogal yu ñu fa jël. Benn ca moo di li ñuy waxtaane woon ak gouvernement ba yeewat ci jëm ci seenu nekkin. Nee nañ duñ ci dellusiwaat naan ñi ci waxtaan ak di laamiso. Ñaawlu nañu it nag li xew, mu di bëgg a waxtaan, tollu ci waxtaan te gisuñu ñuy waxtaanal ñi ñu doon waxtaan ak néew, teg lépp ci suuf. Ñu ne loolee gis nañ ne loo xam ne buñ ci teelu te jëli matuwaay du indi, du def dara lu dul indi ak cooxe ci njàng meek njàngale mi. Conférence de presse bi ñu doon def tey jii, Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba te teewaloon nañu fa Télévision Futurs Médias.
Li nga xam ne moom la ñuy wax alignement décisionnaire yi, lenteur yi ñuy remarqué ci wàllum administration bi ak application yi nga xam ne signé woon nañ ko ñoom waa G7. Loolu nag ci ab passif social la bi nga xam ne waxtaane woon nañ ci ak ancien régime bi ba tax ni G7 mu di regroupement syndicat d'enseignants nag ñoom fas yéene ñu ci waxtaanaat ak nguur gu bees gile, jëfe rek lañ ciy xaar.
Li ñuy laaj mooy lu ñu signé woon ak ñoom ba noppi ba ñu ne mën nañ koo def. Kon ñun parewuñu pour di waxtaanaat ak ñoom ci loolu nuñ koy defee. Ñoom wax nañ ko, signé nañ ko, adduna bi yëpp gis na leen, nañu jëmmal li nga xam ne moom la ñu nangoo woon signé ko ak jàngalekat Sénégal. Fas yéene wuñu, xalaatuñ ko sax, xalaatuñu sax toog naan la ñu juboo woon dañ koy waxtaanewaat, déedéet. Xëy na nag am na ki tomb boo xam ne mooy kaw décisionnaire yi, ñun moo ñu ci gën a jaaxal. Li tax mu gën ñoo jaaxal mooy dañoo toog ba tënk ba noppi ba joxe ay date yoo xam ne buñ ci àggee ñu jëmmal ko, date yee weesu.
Enseignants yi sax ñoom dañoo seetlu sax ni nguur gu bees gi nag lii nga xam ne moom moo di waxtaan diisoo seen diggante ak ñoom dañ koo dakkal.
Li ñuy wax conseil interministériel fu mu amee waan jëm ci secteur éducation, syndicat yi dañ daan toog, gis nañ ne bii passé amul. Bokk na ci ay dogal yu am solo yoo xam ne tamit buñ ko daan jël daañu laaj xalaatu ñi nga xam ne ñooy kuréel yi mu jëm ci li ñuy wax sanc yu bees yi jëm ci lycée yi ñu tudde li nag kenn laaju ñu ci suñu xalaat. Te loolu jàpp nañ ne tey bu ñu ko bàyyee nii dina indi problème, parce que syndicat yi wax nañ ca ba muy teel ne d'accord nañ ci mu am ay lycée d'excellence, waaye ci doxalin wi am na lu ci sooxe.
Tax ni nag ngir nag seral li nga xam ne moom moo di année scolaire bi lee, G7 ma ngay wax nguur gi di leen ñaax nu xoolaat seen taxaween.
Gars yi mooy bañ a dem grève. Loolu ñun mënuñu ko assurer, mënuñu ko garanti kenn. Ki ko mën a garanti mooy nguuru Sénégal, moo mën a assurer, moo mën a garanti ne grève du am ren. Naka la koy defee? Jëmmal li mu nangoo woon a signé ak ñun. Wasalaam.
G7 nag teg ci it di leen artu ñu xoolaat bu baax seen doxalin, maanaam politique d'austérité bi ñu bëgg a taxawal du jàll, ñoom duñ ko nangu.
Tereetu gerte ren bi buñ ci tollee, Sonacos dana def kéem tolluwaay kàttanam ba lépp tegee ci yoon, lu mu dajale ci gerte baykat yi gis ci seen bopp, te it mu fexe ba am ci lim bopp musee su ko am li ñu naan chiffre record ci collecte gerte ren gi. Ki ko xamle mooy El Hadji Ndane Diop, mooy directeur Ndane Diagne, El Hadji Ndane Diagne, kon ngeen jégal ma, moom El Hadji Ndane Diagne mooy directeur bu Sonacos. Ñu teewlu ay kàddoom ci Arnaud Birahim Fall moo ñu ko taataanal.
Waaw, loolu moom dugg nañ ci campagne bu yàgg. Ñun dugg nañ ci campagne ba ñu jëlee service, ndax boobu lañ tàmbali def sillage ci biir réew mi yëpp, xool situation infrastructure industrielle bi. Biñ fa jógee ñu daal di wër itam, daal di xool lan mooy situation agricole bi, dem rencontrer producteurs, rencontrer opérateurs yi nga xamante ne maa ngi leen nuyu au passage, di rencontrer, di nuyu aussi surtout opérateurs yi nga xam ne ñoo nekk Louga, ñu nekk Ñomre, ñu nekk Kokki, zone bi yëpp. Ñu dem seeti leen, déglu leen, jël aussi ay engagement ci ñoom, yaakaar ni kon ren jii na ñoo def campagne bu rëy. Enveloppe bi ñoo ngi amul enveloppe boo xam ne dañ ko arrêté pour l'instant, wante ñoo ngi liggéey ak état du Sénégal pour fexe ba lépp loo nga xamante ne nii offre d'arachide la sur le marché boo nga xamante ne suñu producteurs yu baax yi nga xamante ne ni ay jàmbaar lañu produire nañ ko, bépp gerte bu ñu produire am nañ yéene jënd ko ñun Sonacos. Gouvernement bi dinañ ci accompagner, ñoo ngi waxtaan ak suñu partenaires yi pour nous assurer que lépp loo nga xamante ni produire nañ ko ci Sénégal mu disponible, Sonacos dina ko jënd incha allah.
Bassirou Kébé mi jiite SNHLM, ay kàddu yu mu yëkkati keroog di wax ba tudd titre foncier 1107 ca Njaxiraat, commune bu Sangalkam, teg njabootuk Càndum moom ko. Loolee mu ca wax neexul njabootuk Càndum, ndax nee nañu njaay mi Cour des comptes nii la noon na ko 2014 ba léegi. Ñoom njabootuk Càndum di sàkku ci directeur SNHLM di Bassirou Kébé bu bétee gémmiñam di wax nay wax lu mu xam ba lu ko wóor. Njaboot gi conférence de presse lañ doon amal ca Njaxiraat lañ ko doon defee. Abdou Diouf Diagne indi nañu ciy leeral.
Njabootu Càndum nekk ca Njàqirat mer ba futt nag la ñu def jëmee ko ci directeur bi SNHLM, ginnaaw nag bi Bassirou Kébé génne di xamle ne titre foncier 1107 bi ñoom ñoo ko moom. Lu ni mel nag dañ koo jàppee ne daf leen a déclaré guerre.
Mais moom il est passé complètement à côté. Par nit boo ñëwee ci kër gu bees, doo ñëw rek dugg, ngay jaar ci bunt bi, doo jaar fenêtre, parce que boo jaaree fenêtre am na loo xam dañ la koy nëbb. Service bi ñooñu fa nekk jiitu la fa, dañ la koy nëbb parce que dañ ciy def ay jalgati. Moom nag mënu ko xam te xale la. Ni mu ñëwee di wax damay démolir, mais looy démolir?
Ah, yow moom ngay démolir.
Njaboot gi nag di wax directeur bu SNHLM nag mu daal di indi ay leeral ci ñaari chiffres yu wuute yi nga xam dañu ko joxe, ñuy xamle nag ne njuuj njaaj bu rëy moom moo ci am.
Ñu ngi door a dégg nag ci directeur HLM mu ne béréb bii nga xam ne tey jii moo indi cool ci 11 07 bii ñuy wax, nee na jaayoon nañ ko, ñoom HLM jaayoon nañ leen ci 3 milliards 555 millions 8 mille 800. Waaye ñun de dañoo waxoon ne njaay mu fi jaaroon mu ngi woon ci 2 milliards 669 millions 691 mille 400.
Ngir nag daal di tëj dossier boobu nga xam ne ñu bëri daal nañ ciy loru, njaboot gi di sàkku ci njiitu réew mi mu daal ci àddu. Ci fàttali nag SNHLM dafa tojoon kër yu bëri ak ay fondation yu nekk ci bërëb boobule nga xam ne mu ngi ci Njaxiraat. Mbir yi nag boobu ba léegi mu ngi ci loxoy yoon.
Waxtaane wàllu politique ak li ñu nemmee ko jamono ji muy woy politique kat yu bari yuy màngaani jógee ci parti ba ñu ne woon di dem ci parti bi fare ci nguur gi. Ña koy def ñoom nee nañu daal ak njàppale lañ ko tuddee jëmee ci législatif yi ca diwaanu Ndar. Askan wa ñu ca dajel joxe nañu seen xalaat. Am na ca ñooñ nee nañu politicien bu mu neex nga dem fa la neex jàppale kala neex, am ñooñ safaan wala ñu gis. Reportage Ousseynou Diop, Habib Seck.
Jamono jii la ñu nemmeeku mooy ñu bare ci ñi nga xamante ñooy homme politique yi daan nañu génn seen i parti wala coalition dem ci parti Pastef, parti bi nga xamante ni tey jii moo yore nguur gi. Ndax loolee transhumance la wala boog ñu ci bare dañuy nëbbatu ngir jàppale Ousmane Sonko ci wàllu législative yi? Sëñ bi ñu fekk ci place Faidherbe bu Ndar, moom ma ngi cay yàbbi, ma ngay sax défendre Ousmane Sonko.
Yaakaar naa kuy dem ci élection législative tamit da ngay mbooloo nga ci soxla quoi. Parce que man, d'après ni ma comprendre, ñoom dañu ñëw pour jàppale ko, dégguñ leen poste et puis assuré wul na leen ku ci def dara tamit dina la kii quoi. Non, man daal, pour man daal du transhumance quoi.
Gawsu Gassama moom gisewul nu nu mel, ndaxte jàpp ne ni parti Pastef moo taxawoon ni du nangul benn transhumance, te tey kon li nga xamante ni gis na ko lu ko jaaxal la.
Loolu daal rafetul, transhumance bi daal. Naka jekk les gens de Pastef avaient dit qu'ils voulaient pas ça. Maintenant ils l'acceptent. Je me demande maintenant lu tax loolu daal vraiment ça loolu jaaxal na ma daal. Da ngay am conviction, loolu am na solo. Conviction bi, c'est fondamental en politique.
Mohamed Ndiouk gisee itam ni lu jëm ci wàllu Sénégal tey jile, ñii di homme politique yi dañu war a xoolaat seen i kàddu, ndaxte ñu ci bare lañ lay wax ak la ñuy def bokkul.
Nit ki moom boo ko saytoo ba xam ni loxoom set na, nit ku jub la, parce que ñi nekk APR ñëpp donc du ñëpp a jubadi. Kon donc mënoo généraliser ñëpp, mais am na si ñoo xam ni moom seen kàddu jarul sax déglu. Waxee tey lii, bu subaa ñu wax lee, suñu àndee kii tey, bu subaa ñu ànd ak kële. Kon damay jàpp ni seen intérêt personnel moo leen tax a jóg.
Ay maire yu bare jamono jile génn seen ay parti wala coalition dem nag ci parti bi nga xamante moo nekk ci au pouvoir. Transhumance la wala boog dañuy làq seen gestion boo xamante ni jaarul yoon? Loolu lépp nag ay laaj la yoo xamante ni doomu Ndar yi daan nañ ciy tontu.
Des ba léegi ci wàllu politique, des ba léegi ci élection législative yi ak intercoalition gi ñuy wax ci ñi fare ci opposition bi. Yëfi mel ne ma ngay dox ca banlieue bu Ndakaaru, ndax foofu opposition bi ànd nañu ne daañu woote coalition Takku Wàllu ngir gagné liste Jàmm ak Njariñ it ngir mu gagné. Ñoom opposition bi démb lañ ko xam ne cim ndaje muñ doon amal ca Géejawaay. Néné Fatoumata Tall bokk ñi ci ñu investir ci liste Jàmm ak Njariñ. Ñu teewlu ay kàddoom ak Abdoulaye Paté Anne.
Loolu coalition bu rëy la déjà, mais lu mu rëy rëy du tere ñun ñu dem vers les populations, battre campagne, descendre sur le terrain, parce que manipulation moo tax tey réew mi tool fii. Donc manipulation boobu, wax moo koy teggi, wax ak nit ñi, jox leen également des preuves à l'appui, parce que am nañ ko. Ku xool dëkk bi tey, defe naa ne opposition mënoon na tëdd kaw lalam di vaar rek, di wax rek li nga xamante ni wax nañ ko fi ak contraire bi, li nga xam ne jëf nañ ko fi ak contraire. Kon loolu rek doyoon na thème de campagne. Waaw, jàmm nañuy ñaan, moom nañu bëgg, mais benn lam du kandang. Gis nga, ay nit bu ñu àndee dañuy wegante. Réew mi kenn moomu ko, papa yi kenn moomu ko tamit. Ku ne am nga droit bu campagne électorale jotee nga takk say jaaj dem wutali askan bi, laaj leen, dagaan sa droit, def sa caravane sans kenn interrompre la. Ku ne am nga droit wax li nga xalaat sans que kenn violenté la.
Kuréel gi jaboote sàmm yi ca département bu Linguère amee yaakaar ci ne député yi ñëw ci Assemblée nationale bi war a ñëw daañu taxaw bu baax a baax ñii di sàmm yi. Nee na ñu bëgg nañu code pastoral bi nga xam ne teg nañu ko ñu daal di koy jëfe. Bu ko defee càccum jur jeex ci réew mi. Bu ko defee it ñoom sàmm yi ñu mën a am ndox mu ñu jox seen jur gi bu ñu leen bëggee wëgg. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Ay fan kepp dox suñu diggante ak élection yi am le 17 novembre. Doxantu nañu ca daral ga nekk ca Daara Jolof. Sàmmkat ya fa nekk ñoom kat Am yaakaar lool ci législature bi nga xam ne ni jàpp na ne ñoom dinañ saafara seeni jafe-jafe.
Ñu jàppale càmm gi ci seen kamtalaay kattan, ndax bari na leen xam ne manqué na ci càmm gi. Ñu ngi yaakaar ci ñoom, buñ demee nañ ko fàttali pour ñu gën koo améliorer, ñu gën koo taxaw. Jur boo déggee jur dund moo tax, te jur gi léegi toujours day am problème dund.
Waaw, am na loi boo xamante ni am na pour ñu séparer baykat yi, sàmmkat yi. Nañ ko génne, wax ñu xam ko, ñu mën a séparer baykat yi, sàmmkat, ba nga xam ne problème dootul am, parce que problème sàmmkat yi ak baykat bi dafa bëri ba nga xamante ni buñ si jógul rek day indi chaque jour jéeya fii, surtout nag nawet gi bu mbéyum nawet mi jotee.
Ñi nga xam ne ni ñoo fi teewal yenn kuréel yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu sàmm, ñoom nag jàpp nañ ne lu mën di am rek dañoo war a appliquer li nga xam ne moo di code pastoral bi, rawatina ñu criminaliser li nga xam ne moo di càccum jur gi.
Vol de bétail bi ni mu sonalee nit ñi, pour loi bi ñu criminaliser woon ñu mën koo appliquer, parce que criminaliser mais appliquer wuñ ko. Ñu leen di xaar aussi ci ñu encadré ñi ba feu de brousse yi nga xamante ni day am, ñax mi bu amee lu mu néew mu bëri yëpp ñu mu lakk ba mu jeex tàkk, wala ñu koy mbopp di ko jaay ba nga xamante ni jur gi dootuñu am lu ñu lekk ci àll bi. Te aussi ci wàllum aussi cherté viande bi ñu mën ko wax, parce que mënumaa gëm ne bu noor gi ñëwee yàpp bi yem prix ak nawet gi. Noor gi mën nañu wax ne sax xont bi dafa cher, ñax amul, mais nawet moom ñax mi day bëri, du tee même prix bi moom mooy nekk. Kon waroon nañu mën a jéem a xool nan la ñuy baisser prix viande bi si nawet bi, mën a soulager population bi tuuti.
Ki jiite directoire des femmes en élevage jàpp ne bu nu sécurité dex gi dina saafara jafe-jafe ndox yi nga xam ne nii sàmmkat yi dañ koy faral di jànkoonteeg.
Ñax nga ne ndox, te ndox soit forage wala dex bi, te dex bi aussi itam demoon nañ ba ñu ne dañ koy def vallée de Ferlo, dañuy seq ñi kii bii ndox mi wala ngaan fii ba Ranérou, ñi bëgg a béy lu ñuy dundee ñu béy, ñi bëgg a béy culture fourragère béy, ñi bëgg a def leneen def.
Ñoom nag yàkkamti lool ñu installé 15e législature bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy jox seen diggante ak nguur gi.
Yegg si mbokk yi ci nataalu bés bi tey, ki ñu leen di xamaleel mi ngi wuyoo ci turu Pape Djibril Ndiaye, mooy tête de liste départementale bu coalition Jottali Kaddu Askan Wi, di koy tàggate ci wàllu ressources humaines. Candidat la, mi ngi engagé wu ci politique nag 2000 ba léegi, kon du ca gan. Ren ji nag mu fas yéene taxawu kon ci Assemblée nationale. Moom Pape Djibril am na yéene indi ay coppite yu baree bari bés bu déggee honorable député. Portrait Habib Faye lañ ci yàndal.
Turam mooy Pape Djibril Ndiaye, moom mi mooy tête de liste département bu Dakar bu coalition Jottali Kàddu Askan Wi. Jamono ji moom dafay tàggat nit ñi ci ressources humaines. Moom mi ngi dugg ci politique gannaaw ba nga xamante nit ma nga doon def rap ca atum 2000. Loolee waral na teyit mu dem ca atum 2007 ci parti bii di Jëf Jël, Talla Sylla jiite woon ko, laata muy samp parti politique bu boppam. Atum ren gi mu dugal parti wum ci coalition bi ki nekkoon directeur de l'emploi di Modou Fall jiite, te sax moom moomee mooy tête de liste nationale bi. Djibril ne noppi na ngir dugg ci pencum ndawum réew mi ngir.
Réforme le code de la sécurité sociale pour que képp kii dem retraite léegi, lu mu ndaw ndaw ndaw, dina fay montant SMIC bi. Sénégal bari na trop ñuy liggéey, ñuy liggéey tey ñi si am contrat yu baax lu néew la. Te contrat yu baax nag mooy yi nga xam ne tey mënuñoo contrat CDI. Wante lu tax tey ñun ñu bëgg indi réforme yooyu? Parce que dañu jàpp ni Sénégal mënoo fi soppi dara te code du travail soppeekuwul. Tey aujourd'hui, tey bu duggee ci entreprise tey, ñu si ëpp contrat bi ñu yor tey contrat de prestation la. Contrat de prestation mooy contrat boo xam ne li nga liggéey dañ lay fay, boo liggéeyul kenn du la fay. Loolu tax déjà ci jamono bu ñu toll war na ne comme kuy liggéey am contrat de prestation yaa ngi dundee ci musiba. Benn loolu ñun dañ ne code du travail boobu dañ ko bëgg soppi. Am na aussi beneen réforme bu ñu bëgg indiwaat, mooy réforme boo xam ne dafay laal le code de la sécurité sociale. Habib, suñu maam yi, suñu pap yi, ñu ngi fayeeku ay retraite 35 000 francs. Loolu jamono bu ñu toll kooku wax mu war a tiit.
Leneen ci ay bëgg-bëggam bokk na ci mu indi ay coppite ci code de l'artisanat bi.
Tey boo xoolee tey entreprise yu bëri yi yëngu ci Sénégal dañ nekk dans le secteur informel, maanaam fi ñu nekk kenn kiiwu leen, maanaam état bi jotu leen recensé, parce que ñoom ñu ngi liggéey rek mais amuñu këyit boo xam ne dañ di firndeel ni que ñoom kat taxaw nañ.
Jamono ji nag saa yu xëyee ca la muy nekk mooy ca campagne bi nga xamante ne ci diggante caravane yi la, visite à domicile yi ak meeting yi ngir dagaan baatuk askan wi. Bu njëkkoon nag Pape Djibril Ndiaye moom nekkoon na ab yattkat nekk ca atelier bi, teg ci it daan na nekk ci chantier yi di liggéey comme maçon. Jamono ji muy woo waa Dakar yi ñu woteel lii di coalition.
Habib, jërëjëf. Mbokk yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi.
20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.